شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل طه ياسين.
شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل طه ياسين.
شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل طه ياسين.
شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل طه ياسين.
خليفة الخير والمختار من مهضر سر السريرة سلطان السلاطين.
خليفة الخير والمختار من مختار سر سريرة سلطان السلاطين.
رئيس أهل الهدى والبر فرقه شيخ المشايخ في الإسلام والدين.
رئيس أهل الهدى والبر فرقه شيخ المشايخ في الإسلام والدين.
شيخ المشايخ في الإسلام والدين. شيخ المشايخ في الإسلام والدين.
شيخ المشايخ في الإسلام والدين. شيخ المشايخ في الإسلام والدين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi ubbee wax ji rek ci turu Borom bu tedd bi subhanahu wa taala. Ginnaaw bi ñu musal ci bakkan ak seytaane, yal nañ ci Yàlla boole musal. Te moo di bismillah, di sant Yàlla bu baax ci xéewal yu rëy yi mu ñu defal, rawatina bii. Sant ko ci biir, sant ko ci biti, ci xéewal yi ñu ci gis ak yi nekk ci sunu biir te gisuñu ko. Di julli ci Sayyidina Muhammad, di ñaan julli gi Yàlla ko Yàlla tëggee na mu ko bëggee, tegal ñu ko ci loxol soppeem bi, jaamam bu tedd bi Seydina Muhammad, mu làmbaale ci njabootam gépp, góor ak jigéen, boole waa ñu, boole waa leen ci ñun ñëpp, ndax moom ci boppam moo wax ni ana jaddu kulli taqi, maay maamu képp ku ragal Yàlla. Mbokk yi, taqi, taqwa, ni ngeen koy firee? Taqwa, ñu xam ndax ñun ci la ñu bokk wala déet. Il faut que ñu xam taqwa ni ñu koy firee. Taqwa mooy, yéen ñooñu laa ko laaj, fii moom gis naa ne, waaye ñi ma janoon, yéen ñi ma janoon laa ko laaj. Ah, ragal lan mooy ragal Yàlla? Ah, alxawfu minal, naam, min dalika, lakin hunaka tafsir aqrab wa waaw, nee na mooy ragal Yàlla, waaye dafa am meneen nu man nu ma ko bëggee. Xam nga ñu bari jàpp nañu taqwallaahi mooy bàyyi lu Yàlla tere, or que loolu du taqwallaahi. Taqwallaahi mooy nga bàyyi lu aayu ngir daw lu seen dóoru aay. Laa yakunu rajulu min almuttaqina xatta yatruka ma la ba'sa fihi ittiqaan mimma fihi ba's. Hada huwa taqwa. Waaye Abdou Aziz, xam nga lekk ba suur bokkul ci taqwallaahi. Ah, bu ko defee nag, Yàlla ci Yàlla boole ñu Nañu ko daan ubbee rek, ñu jox suñu sang muy tafsir, mu defar ñu nag ñu daan defar ba ca kanam nag ñu tàmbali. Tabarakallahu, ana sunu sang boobu Abdourahman. Abdourahman, yaani Abdourahman tur la de. Abdourahman tur la de.
Mooy la.
Huwa rahmanu rahim. Déglu rek sa aajo dana faju. Ku déglu rek sa aajo dana faju. Du sama wax nag. Wa iza quri'a fastami'u wa ansitu, waxi kan la? Te alquran la ñuy jàng, ndax yéen ci ku koy jàng alquran ngay jàng. Kaana qur'aanu yamshi bayna naasi, kaana xuluquhu alquran. Moo tax yonent bi ku koy jàng, ku koy waxtaane rek alquran ngay waxtaane. Tey nag Abdoul Aziz, damay bëgg a toppandoo Serigne Babacar Sy, sunu turandoo ñun ñëpp. Bu daan gàmmu, kan la daan jox mu gàmmu? Maa Abdou daan na way moom sëñ Moustapha bi firi maam Abdou ngi nii tey mooy gàmmu gàmmu.
سيد المرسلين هادي البرايا إلى الله والد الزهراء.
Ba boo demee ci sa borom mu ne loolu andi leen ko lii te mën na ko, mën na ko. Allez, xoolal rek, xoolal li mu lay wax yëpp, liñ fi def yëpp, tahiyyatuhum yawma yalqawnahu. Bu ñu dajee Yàlla ëllëg, bu ko nuyoo benn nuyu ne ko asalaamaaleykum ya salaam.
Sëgg.
Huwa salaam mu jeex tàkk. Udxuluha, ku bëgg a dugg àjjana ëllëg it udxuluha.
Bay fi.
Duggal ak jàmm, fekk fi jàmm. Kon wax na wax yëpp, tabaaraka lépp daf ko tënk rek, waaye yow nag wax na ci wax bu rëy. Ah waaw, wax na ci wax bu rëy.
Ah, tengaade sëgg.
Wax na ci wax bu rëy. Wax jooju daf ma fàttali a'maa yaquudu basiiran laa abaa lakum qad dalla man kaana fi umyaanu tahdi.
Ah, góor gi doy na.
A'maa yaquudu laa abaa lakum. Buum da àgg sax su buum da artiiba artiiba ko fàtte.
Jekk teng jekk tengaade.
Wala buum na àgg ah àgg sax de du ma dina jiite bu jiitee ko nit ñëpp, waaye daal ci jàng te bëgg jiite mooy ci jàng te bu nekk kilifa ci kanam nit. Bu ko defee nag ñun ñëpp ba set, kenn ku nekk boo demee jàppal ni yow la mu laay doon waxal. Bul ne wax ji rëy na, wax ja neex na, wax dëgg du neex. Ñun ñëpp te Sénégal toll na foo xam ne fii ñëpp a soxla jàmm. Faaqidu shay nit ki nag mënut a maye lu mu amul. Ku amul jàmm sa bopp mënoo ko jox kenn. Moo tax jàmm ji il faut ñu bàyyiwaat ko xel bu baax, ñu xam ne dañuy sànni di carte. Man damay laaj mu laaj ki ñu sànni carte ak ki sànni carte, ku ci ëpp responsabilité?
Xanaa kii sànni.
Kii sànni.
Waaye kii sànni bari na problème. Kii sànni ah am na am.
Responsabilité am nga problème.
Ah, moo fal su mu fal kan? Ah, war na ko xam. Dem na ba ci at may yi léegi yaa ma neex rek, kon ñoo nekk ilimaan, mais surtout bi surtout ay ma léegi kenn la. Rek nag mu lay waxtaan ak ñun ñëpp, maanaam waxtaan ak boppam, bokk na ci jiite. Waxtaan ak ñun ñëpp, bu ñu demee ñun ñëpp ñu dox jàmm, wax jàmm, di xalaat jàmm. Bu ñu demee sànni suñuy carte ba ñëw, suñu réew a tax ñuy sànni carte, mais kenn taxul ñuy sànni carte. Kon ñun ñëpp ñu ñaan réew mi jàmm jàmm. Bu ñu sànnee def ñu def ba pare, bu liggéey jotee ñun ñëpp ñu liggéey. Waaye kenn ku nekk téye sa làmmiñ. Wax yi sax déglu ko perte temps, xaste yi, toroxalante yi, weerante yi, déglu wax na léegi wax ju rëy. Maam Abdou dafa mas a laaj sëñ Babacar nu seconde toll seconde.
Nu seconde toll? Man papa xanaa tuuti, mu ne ma déedéet. Mu naa ko naa ngi tiercé la naa, mu ne ma déedéet. Waaye kon bu demee, bu tiercé demee, bu tiercé seconde bi demee, lan moo ko mën a delloosi? Milliard mën na ko delloosi? Mënu ko delloosi. Boo indi woon centaine de milliards sax dellusi. Ci kan la wàññeeku? Ci dundu doomu aadama. Donc kon mbokk yi, yàlla ñu Yàlla boole jàppale. Mu ne ko tabaarakallah, ñaanal leen ko Yàlla bu baax a baax. Nii rek la kër gi, ñun ñëpp ci bokk yam. Bu kii jëlee tey, bu ëllëgee kii jël, bu ëllëgee kii jël, ñun ñëpp kenn ku ci nekk joxe sa responsabilité. Ñun ñëpp ñu bokk ci yem. Ñun ñëpp ñu yéene ci jàmm. Jàmm jooju mooy ñun ñëpp ñu bokk ànd nekk benn, di jàppalante. Ku gis sa morom di daanu ci pax, nga teel ko ko wax. Doo ko ko wax publiquement, mais di ko déey ni ko Abdoul Aziz ak fii nga jëm de du yoon bi, fii la. Te Yàlla sonalul kenn. Yoonu Yàlla benn rek la. Bu Yàlla nag tegoon 100 yoon, Abdoul Aziz, fa ñu jëm? Du baax. Bu defee nag, bu laay waxtaan ne mënuñoo téye tomb par tomb di ko wax, waaye waxtaan nag ñun. Nañ am jàmm ak suñu bopp, am ko ak ci biir famille bi, am ko ak penc bi, buñ ko amee penc bi, am ko dëkk bi. Waaye amoo jàmm ak sa bopp, bëgg amoo jàmm. Mooy li Yàlla wax rek, qad jaakum mina Allaahi nuurun yahdi bihi llaahu man ittaba'a ridwaanahu subula salaam. Wax na ko. Kon ñun ñëpp bokk yi ñu jàmm. Kenn ku nekk boo demee, jëlal sa carnet, xoolaat sa bopp. Wa haasibi nafsa qabla al-qiyaamati tarbax duuna xusraan. Waaye xëy dem rek. Sa turandoo daf ma may xar, sa bàyyi bu góor bi daf ma may xar. Ni ma dem nga indi xar, ma indi xar mi teg. Xar mi di sàqami. Mu doon wax sëñ Babacar, man de gisuma fi saako, gisuma fi bool. Te xam naa ne sàqami rek, ma ne papa, dafay duñ mi, ma ne, mu ne ma, luy duñ mi? Ma ne papa, xar bu mu xëy lekk, bu toogee ci taatu garab, dana ko jaaralewaat ci gémmiñ. Lu mu ci war a wann, wann ko, lu mu ci warta wann, yàbbi ko. Mu ne ndax xar am na responsabilité bay xàmmee lu mu wann te waru ko wann, mu di ko yàbbiwaat?
Du sol lu ñuul li, waaw.
Ak ngeen ma wuyu. Nga la ñu nga xam ne loo jot rek, loo jot rek, allez, pour mën a def ni xam. Defe nag ma jox Cheikh mu sànni ci kàddu moom it. Tabarakallah, kon ñaan.
Ñaanal rek.
Waaye yooyu Cheikh Ahmad Tidiane. Ah, wonaa kanko woni Cheikh Ahmad Tidiane. Ɗum noon, so mi tottii mo mawɗo o, to duwaawu to ummi fof tan, way ko ni to waɗi, to waɗi woni fof.
Yéen ñaar nekk na wàccu leen.
Min ngondi ko juuti. Dañuy wax ni taw fu mu jógee rek, luñ ci soxla, baax bu tooy. Kon na ñaan rek. Wallaay, loolu bëgg nga ñaan, Cheikh, dama la ko ñaan. Ma ñaan kan laay ñaan? Ko defee nag kon ci ndigal ak ndigalu Sidi Ahmed, te njaboot bi yëpp, kenn ku nekk ci ñun jàng Fatiha, ginnaaw istighfar. Lii mu lay wax it, sunu borom, mbokk yi, Yàlla ku baax la. Yàlla ku baax la, Abdoul Aziz. Xoolal rek, wa man yazlim nafsahu summa yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. Am na koo xam ne wa ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa
Toog leen, oh.
Sayyi'atin, lu ko jiitu xasanaat. Kon def lu baax bon ci sa diggante sa borom, rëccu tuub Yàlla la nga defoon daf koy wëlbatiwaat def ko muy lu rafet. Kon Yàlla baax na. Waaye nag nee na buñ ca sax. Amanu summa kafaru, summa amanu summa kafaru, summa zadu, lam yakuni llaahu liyaghfira lahum. Mu laay wax na ko sànq. Tabarakallah, kon ñu ñëpp ñu jàng Fatiha, teg ci salaatal Fatiha, ayatul kursi, suratul Ixlaas, Falaq, Naas, salaatal Fatiha, def ko hadiya ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal mag ñi ak fu mag mën a tëdd, Yàlla Yàlla yokk seen leer ak seen yërmande. Waaye ñun ñii ku fi jóge, Yàlla na la Yàlla jéggal, Yàlla na la Yàlla jéggal, Yàlla boole ci wér ak gudd fan ak loo loo dunde ci barke Seydina Muhammad. Ba déwén nag, incha Allah. Bismillah.
اللهم آمين. آمين.
Sëggal, sëggal.
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Allahumma amiin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
Amiin.
الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
Amiin.
صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والبركات والأرزاق والقبول والرضا.
Ya Allah. Amiin.
وتغلق بها أبواب الشر والشقاوة والضلالة والطغيان والكفر والفقر والمعصية والمضرات والحبس، وتكن لنا بها وليا ونصيرا في ديننا ودنيانا، أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير، فنعم المولى ونعم النصير، فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin ya rabbal alamin. Amiin. Amiin.